Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu xaq te di leen baal àq, di sant bu baax sunu borom bi tabaaraka wa taala ci xéwal yim nu defal, di ko gërëm bu baax, di sant Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy sunu lépp. Bëgg a waxtaan ak yéen ci tomb bu gàtt wala ay tomb yu gàtt yoo xam ne dafa jëm ci diggante tawat bi ak doxin bi nga xam ne noo ngi yaakaar ne jullit bu baax wala sénégalais wala rawatina murit noonu la ci war a doxe, ngir rekk ñëpp gën a mucc, ñëpp gën a am jàmm, ñëpp gën a am tawféex. Coow dafa nekk loo xam ne dafa ñàkk solo, te ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal nuy wax lu baax wala ñu noppi. Kon bu musiba yu mel ni amee jógee jëm ci mbooloo, nga di ko dégg àddina sépp di ko coow, am na ci taxawaay yoo xam ne ak gis-gis yoo xam ne du taxawaay, du gis-gisu boroom xel. Mooy ñi toll ci werante ci ne feebar bi am na wala amul. Yaakaar naa ne àddina sépp mënuñoo xëy yëgoowuñu, ñépp booloo di wax loo xam ne dara du ca dëgg, ba mu jaral ay boroom réew ñu jël ay dogal tëj seeni réew, te xam gàllankoor yi loolu di am ci économie, ay nit di ci faatu, ñu leen di dugal ci ay kees, di leen dugal ci bàmmeel, nga di ko gis, ay nit tawat tëdd hôpital di wax ne tawat soosu moo leen dal. Kon bu fekkee yow boroom xel nga, yaakaar naa ne warteef bi jëkk mooy seet nooy def ba mucc ci tawat si. Gannaaw ni mu dikkee ci xel yi, dikkee ko ci jamono ñépp gis ko, mooy tawat si moom dafay jiitu saafara si. Fim ne am na ñu ñuy wax ne wér nañ ci, waaye nag am na ñu ciy faatoo. Kon bu la dalee danga dul xam ndax yow ci ñi ciy wéree ngay bokk wala ci ñi ciy faatoo. Am na loo xam ne yaakaar naa itam ku ko laabire sa bopp, laabire ko say bokki taalube, mu amal leen njariñ. Mooy dib murit lu mel nii am, rawatina mu sës ci événement boo xam ne bu ñépp fonk la, muy Kazu Rajab, nguur gi jël ay dogal, Borom Tuubaa Cheikh Muntaqa ànd ca ak ñoom, jox ndigal rakkam jëwrinam di Cheikh Abul Baraka, moom it mu war a jëfe li nga xam ne moom la ko sëriñ bi digal, mooy kenn ku nekk fa nga nekk na nga ko fa màggalee, na nga jàng alquran, na nga jàng xasida, na nga bernde, waaye nag jóg jëm Tuubaa wala jóg ci biir Tuubaa di jëm ci ay barab di dox yitte yu fasantikoo ci bis bi, nu wattandiku ko. Yëkkati itam 200 million def ci. Nga di jullit, di murit, dis gor, des ci sam xel ba léegi di sikki sàkka ne tawat si am na. Ñu ne am na ñu mu dal ci biir Tuubaa, nga ne faw ñu wax la turu ki mu dal ak santam ak fa mu dëkk walay bokkam, ngir nga mën a gëm ne tawat si am na. Ndax nit ñi dañ jàpp ne waaw, am na ñuy wax naan Tuubaa dañ ñoo siiñ fang ak nangam ak nangam. Loolu lépp yaakaar naa ni du gis-gisu nit ku ànd ak sagoom, du gis-gisu nit ku am xel. Wala itam nga gëm ni tawat si wërta mën a dugg Tuubaa, Ndax Tuubaa, Sëriñ Tuubaa aar na ko, ñaan na fa Yàlla ba lu mel noonu du fa am. Ñàkk a xam ki nga àndal ak ni muy doxee diggam ak boroomam mën naa jaxase ngëmu nit ki ba du xamati nan lay taxawee. Sëriñ Tuubaa ci dundam, pàkk bi mu gën a yàgg ci kaw suuf mooy Njaaréem, ndax am na fa 15 at. Ndax dafa ne bi ko fa yonent bi ganesee 15 fan ci la xam ne diir bi loolu lay tollool ci ay at. Ba fa sëriñ bi nekkee, Yàlla dogal mbas am na ci àddina bi, muy peste bu metti boo xam ne ñu bari ci àddina loroo nañ ci, njabootuk sëriñ bi itam loroo nañ ci, muy ay taalubeem. Waaye la tax sëriñ bi maandu ci dogal bii sunu boroom dogal ba Sëriñ Mbay Jaxate am nu mu waxee ak moom ngir mu ñaan Yàlla, moo lay xamal ne mbas moomu dafa bokk ci li nga xam ne ay tawat la yu bàyyikoo ci dogalu Yàlla. Sëriñ bi juboo ak boroomam juboo boo xam ne wax na itam ni boroomam wommatal na ko kun fa yëkkoon, wax na ne boroomam defal na ko lépp loo xam ne moom la bëgg, mu dëppoo ak bëgg-bëgg boroomam ak yonent bi, te bépp bëgg-bëgg boroomam ak yonent bi dëppoo ak bëgg-bëggam. Bu sëriñ bi doxee sañ-sañ, ndax du weddi loolu mu wax? Moo tax mu ne tekk, bàyyi sunu boroom jëfe lam ko la ko soob, te mu ànd caag sunu boroom te mu neex ko. Am na ñu ca faatoo ñu siiw ba waxtaanu Sëriñ Muhammadu Rachid ba andi na ku ñuy wax Basiiru Siise, te mu bokkoon ci jàngkatu xasida yi gën a ràññeeku ca yooyu jamono. Ñooña itam waxtaan wa la tax mu tudd ko mooy seenu texe bi sëriñ bi dogalee ñoom ñu bokk ci ñi muy dimbali ëllëg. Ñu romb pàkkum Njaaréem bi ci lu mel ni ay roplaani benn nit wala nit ak la ko soob. Mu wax ne biñ ko tiimee dane fii day mel na ni ab jaamukatu Yàlla bu baax mi ngi fi woon. Nee na Basiiru Siise ma nga xam ne moo ca tane, nee na moo ne kooka de mooy Ahmadu Mbàkke. Nga xam ne nee na moom dese na ak xam ci Sëñ Tuubaa, di fàttaliku kan mooy Sëñ Tuubaa, moom dese woon na ko. Waaye ñi ci des moom ci njortu rekk ni pàkk bii ñu tiim ab jaamukatu Yàlla bu baax mi ngi foon ca bi ñuy nekk àddina, foofu lañu tollonte woon ak sëriñ bi. Loolu nag mooy ak texe dëgg, mooy nekk ci xéewal yoo xam ne mbiri àddina sax dootoo ci xam dara. Ñi ci loru ñépp, dogalu bi Yàlla ci boppam nga xam ne coobareem la mu wàccee fi balaa moo leen fi jële. Ña ca texe, xéewal gi Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci mu mën a dimbali nitam tey ak ëllëg, ca lañu muccee ci niti Sëriñ Tuubaa yi. Ba mu ñaanee itam, ña mu njëkk a ñaanal dañoo dem ca ña nga xam ne ñoom la mbas mi dal di leen loppanti te dara dalu leen ñoom. Diirug lañ fa ne di leen loppanti ba ña ca wér wér ba loola jàll. Kon Sëriñ Tuubaa juboo na ak Yàlla ak yonent bi. La nga cay jëkk a dégg mooy lépp lu Yàlla ak yonent bi def neex na Sëriñ Tuubaa. Kon amul sikki sàkk ne jëfe sañ-sañ moom ak xëccoog Yàlla ak wane ne am naa ci sun boroom lool, mën naa jaar nii ma jaar nii, képp ku koy séentu ci Sëriñ Tuubaa yaa ngi soofantal sa ngëm te dinga ko yàq. Sëriñ bi lépp lu boroomam def neex na ko, moom it lu mu bëgg a def day doon loo xam ne neex na boroomam. Ndax boo dee boroom xel dégg ñu ne la Yàlla day fàggul na diw kun fa yëkkoon, mooy Yàlla ci kunam googu muy def kay Lépp lum ca def, diw moomu du ko dindi, ndax xam na ni li sunu boroom di def mooy la gën. Wax nañu sax ne kuy jëfe sañ-sañ doo gudd fan. Te loola itam bari na ci ñoo xam ne boo ne jàkk seen mbir rek di nga gis loolu. Waaye tawat sii ngeen fi gis, yoon wi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe, muy joxe alalam ngir ñu taxawu ñi ko yittewoo, ak joxe ñaan ngir ñu ñaan Yàlla sunu boroom mucc ca, moo lay won ne lu mën a doon, muy dogalub Yàlla wala muy pexe, moom nangu na dogalub Yàlla ba, waaye bu dee pexe yi taxawu na ci musal njabootam ak képp ku bokk ci moom. Sëriñ Tuuba aar na Tuuba, terewul hôpitaux ya ñuy def Tuuba day dëggal ne Sëriñ Tuuba aar na Tuuba. Sëriñ Tuuba aar na Tuuba, gendarmerie ak police ba fa ne day dëggal ne Sëriñ Tuuba aar na Tuuba. Moo tax saa bu nuy ñaan Yàlla sécurité Tuuba bi gën a feeñ, dañuy bëgg gendarmerie yi gën a yokku, police yi gën a yokku, hôpitaux yi gën a yokku, nit ñi itam gën a yeewu, sàmmonte ak àq ak yelleefu doomu aadama yi tax mucc googi feeñ ci yow. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax nag Sëriñ Tuubaa day waxoon na taalubeem ba di doomi taalubeem ku ñuy wax Basiiru Njaay, ne ko Yàlla du jaar ci ndénéer. Bu leen jàpp mukk ne sëriñ bi dina la ñaanal ñaan gi nangu te amul sabab yuy tax ñaan ga nangu. Moo xam tawat la sax, donte danga koy ñaanloo ci tawat, faw dana yëkkati am ndox jox la ko, wala mu bind aw këyit jox la, wala mu jaarale ko ci nga dajeek doktoor bu man tawat soosu nga wér. Waaye Sëriñ Tuubaa daal du sëriñ buy luxus, du sëriñ boo xam ne itam bu ñaanee dara sunu borom mu mel ni li nit ñi di séentu miracle, jékki-jékki rek nga war a am xaalis sax, ubbi sa néeg rek fekk fa ay saaku xaalis. Déedéet, daf lay xiirtal ci liggéey, barkeelal liggéey ba ngir nga am wërsëg. Kon tàmbalee ko ci kaaraangeeg Tuubaa googu nga gëm ko, mooy yow ci sa jëmmi bopp ak sa njaboot, ak foo mën a nekk ci réew mi sax, nga jël sa ay matuwaay ba mat sëkk. Mooy nga fexe ba njaboot gi nga xam ne am nga ko te saytu leen, gannaaw boroom réew mi tëj na école yeeg yépp, nga fexe ba xale yi toog ci kër gi di fo po moo xam ne itam salte du ca am, di raxasu balaa ñoo lekk, di sangu, di wattandiku dox bi ak génn bi. Boo ko defee di nga def lu am solo, nga boole koog nag di ñaan Yàlla mucc, ndax sunu boroom day ak muccam mën na koo jaarale fu ne, mën na koo dugal fu ne, te kum yéene nga mucc di nga mucc. Boroom réew mi itam dogal bi mu jël ci tëj école yi ak université yi, xam ne mbooloo mu bari la digal kon ñu toog ci seeni kër, war na fexe ba jël ay matuwaayam, moo xam li ñuy wax barabu fo yi, moo xam li ñuy wax plage yi, géej yi, moo xam fi terrain football yi, mu dimbali nit ñi, mbaa boog mu forcer leen ci ñu wattandiku di daje. Ndax tëj école yi nit ñi di daje ci plage yi, tëj école yi nit ñi di daje ci terrain de football yi, tëj école yi nit ñi topp mbedd yi di petit camp ak di bëre, loolu taxul ñu bëgg confiner nit ñi ci seeni kër. Kon loolu nguur gi itam war na ci jël ay matuwaay yu mat sëkk, war na ci taxaw, war naa fexe ba nit ñi kenn ku ne nga wàññi sab dox te yemale ko ci farata. Lu am solo lay doon. Su ko defee, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te Yàlla man loola ñaan, nga ñaanal sa bopp, ñaanal waa réew mi.
Koo xam ne Yàlla man loo na la ci sa wërsëg loo mën a dimbalee nit, nga dimbali ko ko ba kooka itam ak jaaxleem wàññeeku ak yitteem ci biti wàññeeku. Ñu ngi ci waxtu woo xam ne waxtu wu jamono dul fàtte la, mooy li ñuy wax un moment historique. Mooy xew-xew yu mel nii day nekk xew-xew yoo xam ne yu raar lay nekk ci jamono, mooy loo xam ne day jékki-jékki rek di wër di dox ba daj këpp jamono. Su ko defee nag loolu muy njiitum réew mi, muy jëwrinam yi mu àndal, muy lu bari ci yenn kilifa yi nga xam ne kilifay jamono lañu, moo xam kilifa lañu ci wàllu diine wala kilifa lañ ci wàllu aada, ñu takk seen ndigg nag taxaw taxawaay boo xam ne ëllëg dees na fàttaliku ne ñii kat ca jamono ya nangam xewee woon amoon nañ ci taxawaay. Yaakaar naa ne boo gisee nit ñi di fàttaliku taalifu Sëñ Mbay Jaxate bi sax, nga xam ne taalif ba taxawaay bu mat sëkk la doonoon. Ak leneen ak leneen loo xam ne itam jëwrini boroom réew mi war nañu teel a daje waxtaan, jël ay dogal, jiitu nit ñi ci loo xam ne duñu bàyyi ba mu sës ñu di leen ko bëgg a defloo wala ñu di leen ko forcer. Nañu xam ne confinement yi am Europe day ñëw Afrique. Ak lu mu metti metti metti, nguur gi dina jéem a forcer nit ñi ci ñu toog seeni kër. Ak lu mu metti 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 metti, nguur gi dana àgg ak nit ñi ci boo génnee ñu am lu ñu jëflanteeg yow. Loolu nag balaa ñu ciy egg, war nañu di wax nit ñi lan mooy njariñul mbir moomu ak lan lay dimbalee boroom réew mi ak ñi nga xam ne ñoo yor kaaraangi réew mi ak ñi koy saytu, ngir seen taxawaay mën a nekk loo xam ne dina dimbali nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne moo nar xew. Parce que liñ doon wax, tawat si du dal nit ku ñuul, tawat si du rey nit ku ñuul, tawat si du agsi Afrique ndax naaj bu tàng bi, virus yi dañuy def loolu ñuy wax mutation. Buñ demee fi barab mu am nu mel, dañuy góorgóorlu ñoom fexe mën a nekk ci barab ba. Te bu fekkee virus bu jóge ci ay pexe la, ñun nit ñu ñuul war nañoo xam sunu bopp balaa kenn di ñu wax sunu bopp. Cigarette yi ñuy tux Afrique moo ëpp nicotine cigarette yi ñuy tux Europe, ndax tubaab yi xam nañ ne nit ñu ñuul ñee gën a dëgër bopp tubaab yi. Te kon pour ñu dépendant, il faut que ñu yokk dose bi bu baax a baax a baax a baax. Kon ñoom lépp loo xam ne dañ ñu koy def rek te jublu ca def ñu ko dëgg-dëgg ngir lor ñu, danañ jël matuwaay yooyu yépp ba nam ñu war a loree ak fam ñu war a àgg ci loraange mu àgg ñu fa. Rikk waay, tiit jaxasoo doo xam nooy def, ñaanuñu ko kenn, waaye mbir mii daal bu leen ci demee tey bakkan, bu leen ci demee dalub xel boo xam ne inconscience lay firi, mooy nit ki bañ a yëgal boppam wala bañ a yëgal yaramam ni am na lu fi xew. Xam Yàlla, xam ni boroom sañ-sañ la te itam mën naa seetaan lu ne, lu am solo la. Kon na nit ñi gën a fagaruwaat ci seeni xel ak ci seeni xol, xam ni ziyaar yi dana dellusi, màggal yi dana dellusi, gàmmu yi dana dellusi, waaye ku ñàkk sa bakkan doo fekkee yi ci topp. Kon nag sàmm sa bakkan, sàmm sa njaboot, yaakaar naa moo gën daanu benn yoon ñu yóbbu la barsàq, li ci des lépp ñu la koy nettali, te nga waroon a gën a mën a toog ci kaw suuf, gën a mën a liggéeyal Yàlla, gën a mën a liggéeyal yonent bi, gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Gàtt fan ak ñàkk wërsëg baaxul ci murit. Kon murit bi warta sabab lu gàtt fan, warta foowee gàtt fan. Tawat si daal, képp koo xam ne dégg nga ko te gisaguloo ko, ñaanal Yàlla bañ ko gis.
Ñaanal Yàlla bañ a xam ki tawat fi mu dëkk ak ñamu bokkal, ndax mën naa doon yow sa jëmmi bopp. Waaye jëlal say matuwaay, fagarul, góorgóorlul, sabablul sa keem kàttan ngir tawat si moom, ba nga bañ koo gis, sa kenn bañ koo gis. Te nu gën a ñaan Sëriñ Muntaxa mu ñaanal nu Yàlla, Yàlla ci yërmandeem gën a wisaare ak mucc ci réew mi. Te mbooleem ñi nga xam ne itam sunuy bokki jullit lañu te aju ci yeneeni kër, nañ dem ci seeni kilifa, sabablu ci ñoom it, ñoom ñu ñaan Yàlla. Yàlla rusul ñépp, waaye am na ñu mu rus. Ñooñu mu rus nag mooy ñi ñu yaakaar nun te tudd leen te bëgg nit ñi dem fa yelwaani fa ci kersa gi sunu boroom am ci ñoom, mu yiir nu mbalaanu mucc, yiir nu mbalaanu xéewal, yiir nu mbalaanu sutura. Ndax lii xew lu garaaw la, lii xew lu yéeme la, lu rëy la. Kon nag yal na nu Yàlla dimbali ba nu fekkee ko te tal ko te nettali ba fekk nu fi itam. Yal na nu Yàlla defal bésu Kazu Rajab bii ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee woon ak xéewal yi ko sunu boroom jox, muy julli juróom gannaaw ba mu yéegee ca guddi ga. Te it Cheikh Mouhamadul Fadil moom it wàccee ci Cheikhul Xadim, te Sëriñ Tubaa am xaqul yaqin ca saasi ne ab liggéeyam dana nangu, ndax ki ko gane si du nefu dara newul, du làmb fu mu dul daj, du liggéeyal ku dul Yàlla, te lum def Yàlla gërëm na ko. Kon bu nangoo ronu Sëriñ Tubaa rekk, Sëriñ Tubaa am na ndam. Moo tax am na loo xam ne Sëñ Fàllu rekk moo ko am ci njabootuk Sëñ Tubaa, mooy diggam ak Yàlla dara doxu ci, mooy fadlu ak Allahu, diggante boobu dara doxu ci. Kon nag ngëneel bi mu doon ak tawféex ji, Yàlla na barke boobu ak Yàlla jokko gi mu jokkale boppam ak Sëñ Fàllu nekk yërmande ci ñun ñépp, ba nu am xéewal, ba nu am tawféex, ba nu mucc. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.